May fàttali rek ne dëkk bu ci mel ni Golmi, dëkk bu ci mel ni Koungani, dëkk bu ci mel ni Manayel, dëkk bu ci mel ni Mudéeri, Diawara, Dembankaane, Yafera, Arundu, dëkk yooyu yëpp fi may wax ak yow nii ci jafe-jafe yu metti lañu nekk. Ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen masawu nag, parce que dégg nañu Ousmane Sonko mu ne taxawaay bi armée bu mu nga fa, matuwaay yi jël nañu ko, mu nekk lu contraire ak li xew jamono ji ci terrain bi foofu, parce que nit ñi sonn nañu et nit ñi ci seen bopp ñoom ñooy woote wallu pour ñu taxawu leen. Dégg naa Ousmane Sonko mu ne président délégué bi nekk ci wetam am na 8 milliards yu mu génne. Su ma laaj rek mooy nu ñu mun a génnee 8 milliards ci dëkk boo xam ne nee ñu dëkk bi daanu na, mu ngi ci suuf. Waaye tàmmal nañu façon yu demee noonu moom Ousmane Sonko, parce que nag jàpp naa ne boo déggee kàddu yi mu wax jëme ci wàllu élection, nee na dafay woote ndaje pour ñu dajale xaalis pour seen élection, dem ci ay élection. Moo tax Ousmane Sonko woo Sénégalais yi pour ñu dajaleel ko xaalis pour dem élection. Moonte waa Touba lu ëpp 20,000 doomu aadama génn nañu ci seeni kër di toltolaan foofu ca Touba. Moonte Touba def nañu lu nekk ci wàllu projet chimérique boobu, mais Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Touba. Ousmane Sonko, waa Kaolack nekk nañu fi ci jafe-jafe, Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Kaolack. Waa Touba bi ñu nekkee ci jafe-jafe, plan Orsec sax déclenché wu leen ko. Serigne Mountakha Bachir moom moo génne 200 millions teg ci taabal ji pour dimbali waa Touba. Moment boobu ana gouvernement? Moment boobu ani plan Orsec? Moment boobu yow Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne yéem ñoom nga àndal, ana xaalis bu ngeen teg ci taabal bi pour dimbali waa Touba? Gis nga, bu leen nax nit ñi, bu leen fontoo nit ñi. Mbuur, ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci wàllu mbëkk mi? Est-ce que dafa tax yow Ousmane Sonko nga woote ngir ñu def fundraising? Defuloo ko, mais élection moo la intéressé. Ça veut dire tout simplement li ñu doon xeex ci wàllu politique politicienne, ci jikkoy politicien, yow Ousmane Sonko, c'est exactement ce que tu es en train de faire. C'est dommage, c'est dommage, parce que dégg naa la kiy dajale caution wu ñiy dem ci élection, nga ne ko yow yaa war a joxe lu gën a bari, moom mi nekk Caisse de dépôt et de consignation, moom moomu moom moo war a joxe. Nga ne directeur généraux yi ngeen jox ay poste, ñoom dañu war a ñëw cotiser 1 million. Maire yi dañu war a cotiser. Maire bu amul salaire u 300 000, fu muy jëlee 1 million bu mu cotiser? Xanaa yéen a ngi leen di sàccloo encore. Ana jub, ana jubal, ana jubbanti? Ousmane Sonko, Sénégalais yi sa ay nawle lañ, il faut nous respecter au moins. Ce qui est clair, c'est que bu fekkee ne tey jii yow Ousmane Sonko, au lieu nga wax ñu sur l'essentiel, au lieu nga wax ñu li Sénégalais yi di xaar ci yow, tey jii nit ñi jaaxle nañu, réew mi metti na, tolof tolof yi tey jii la gën a bari.